أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Mbokk yi ci Yàlla, ginnaaw ba ñu sante Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu ba léegi suñu waxtaan bi nga xamante ni moom moo aju ci mooy alkabair, mooy bàkkaar yu mag yi nga xamante ni jullit bu nekk war na góorgóorlu daal di koy sori avant muy yegg ci Borom bi subhaanahu wa taala, avant muy génn àdduna, avant muy dajeek jëfam ca Borom ba subhaanahu wa taala. Di ñaan Yàlla, yal na Yàlla sàmm ñu ñun ñëpp, jéggal ñu suñuy bàkkaar, suñu njumte, musal ñu ci bàkkaar yi min alkabairi wa sagair, yi mag yi, waaye musal ñu sax ci yu ndaw yi. Yal na Yàlla may ñi feebar ñëpp, yal na Yàlla may leen wér-gu-yaram, may leen tan. Waaw, ñi gaañu ñëpp, yal na Yàlla yërëm leen, dugal leen aljanna. Vraiment di leen ñaanal ci bésu aljuma bi, di wax naan: allahumma ya rahman ya rahim, allahumma arhamna jamian, allahumma ya ghafuur ya ghaffar, allahumma ighfir lana, allahumma ya tawwab, tub alayna bi rahmatika alwasia allati wasiat kulla shay, bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Waaw, ñu ngi woon ci ba léegi moom mooy li aju ci mooy diggante ñun ak suñuy wayjur. Waa, mooy diggante jullit bi wala nit ki ak wayjuram. Te xam ngeen ni wax nañ ni bokk na ci bàkkaar yu gën a mag, moom mooy nit ki sàggane ay ñaari wayjuram, sàggane yaayam waaye sàggane papaam. Loolu ci bàkkaar yu rëy yi la bokk. Moo tax comme li may faral di wax rek, képp koo xamante ni yaa ngi alhamdulillah, tey Yàlla may na la sa ñaari wayjur di ñu ngi dund ba léegi, wala boo kenn ci ñoom ñaar di dund, fexeel ba nga sàkku ci mooy ci ñooñu wala ci ñoom ñaar ñi wala ci ki ci des, nga góorgóorlu, ndax kat Yàlla yërëm la, dugal la aljanna. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa mës a wax kàddu goo xamante ni jullit bu nekk war na ko sóoraale, war na ci bàyyi xel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Jibril moom moo ñëw fekk ko ne ko waxal amin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax amin lu mot ñetti yoon. Après yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne saxaaba yi: xam ngeen li tax ma wax amin? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu ci xadis boobu noonu, mu ne Jibril daf ko dikkal ne inna Jibrila alayhi salaam ataani fa qaala man adraka shahra ramadan fa lam yughfar lah fa daxala annaar fa abadahu llah, qul amin. Mu ne Jibril daf ko dikkal ne ko képp koo xamante ni Yàlla may na la ba nga fekkee weeru koor te góorgóorlu woo ba ci weeru koor gi nga jaamu ci Yàlla, def ci li Yàlla bëgg ba Yàlla kontaan ci yow, sori ci li Yàlla tere ba Yàlla kontaan ci yow, nee na ba nga rate sa weeru koor, nee na kooku noonu mu dugg safara de, kooku kon perte na. Subhanallah, koo xamante ni bi maanaa ci weeru koor góorgóorlu ci ba Yàlla jéggal ko ay bàkkaaram, kooku perte na. Mu ne man adraka abawayhi aw ahadahuma, képp koo xam ne Yàlla may na la ngay dund ak sa ñaari waajur wala kenn ci ñoom ñaar, nee na nga sàggane nag ba sa ñaari waajur kontaanuñu ci yow, ba góorgóorlu woo sa diggante ak sa ñaari waajur ndax seen xel dal, ndax ñu kontaan ci yow, macha Allah, ñu ñaanal la, bég ci yow. Ah, nee na nga dem ba subhanallah, nee na nga deewaaleeg loolu. Subhanallah, t'imagine nga dem nga dee fekk sa ñaari waajur kontaanuñu ci yow, wala boog nga sàggane ba ñoom ñaar ñu jóge fi. Gis nga, fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne xoolal danger boobu noonu, nee na Yàlla soril la yërmandeem, ndax lan mooy que ni sa ñaari waajur kontaanuñu ci yow. Beneen bi mooy koo xamante ni dañoo tudd turam waaye julliwuloo ci moom. Kon nañuy julli ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, rawatina nag ci bésu aljuma. Naam, il faut ñu julli ci yonent bi sallam lu bari sax. Yàlla ci boppam subhanahu wa taala nga xamante ni soxlawul kenn, Ndeysaan, xool leen nu mu teralee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba Yàlla sax nee na moom day julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga, macha Allah, kontaan na ci moom, bég na ci moom, tagg na ko. Allahu akbar. Gis nga, Yàlla dafa tagg yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yàlla kontaan na ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Gis nga, Yàlla daf ko tagg, tagg boo xamante ni, macha Allah, tagg boo xamante ni Yàlla tagg ko keneen ku dul Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yàlla tagg na ko ci biir, tagg na ko ci biti. Ndeysaan, loolu lépp yonent bi la, Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Gis nga, Yàlla daf ko tagg, yëkkati ko, màggal ko. Kon yow it del julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli wa sallim ala nabina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabina Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Kon bu ñuy julli, ma fàttali rek, bu dee dañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme salaat Ibrahim ya, bu ñuy julli, boroom xam-xam yi, man li ma jot a gis naam ci ñu wax ko, moom mooy booy julli di taaya, mooy boo ne attahiyaatu lillah ba mu jeex, nga naan allahumma salli, boobu doo fa yokk sayyidina, ndax façon yu ñëw ci jàngale julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sirat boobu, siyax yu ñëw yëpp amul terme sayyidina, mooy ci biir julli bi. Am na nag yenn borom xam-xam yu ne bu dee en dehors julli bi la nii rek nga bëggoon julli ci yonent sallam, mën nga wax ne allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Mais bu dee ci biir julli bi, comme loolu tawqifiya la, waroo ci yokk, waroo ci wàññi, kon ñu ne lu gën mooy nga ne rek allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim, doo fa yokk sayyidina su dee yaa ngi ci biir julli. Waaw, man loolu laa jot a gis, loolu laa dégg, loolu laa liir, waaw, loolu laa jàng tamit. Ku gis nag leneen ak preuve, marhaban, mën nañu ko andil incha Allah taala. Kon moo tax nañu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Malaaka yi ci seen bopp dañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yàlla daf ko tagg, gis nga, tagg xelam, ma dalla saaxibukum wa ma gawa. Gis nga, Yàlla ne yonent sallam réerul, nekkul koo xamante ne ku teqale koo xamante ni xelam daf ko rëcc. Gis nga, Yàlla daf ko tagg ba ci ay gisam. Yàlla mu ne ma zaagal basaru wa ma taxa. Yàlla tagg ko ba ci xolam, ma kadaba al fuaadu ma raa. Yàlla tagg ko ba ci dënnam, alam nashrah laka sadrak. Yàlla tagg ko, yëkkati ko, ndeysaan, ci turam, wa rafa'na laka dikrak. Yàlla tagg ko ci, macha Allah, ci sellam, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak laabam, wa wada'na anka wizrak. Yàlla tagg ko ba tagg sax ki ko jàngal mooy Jibril, allamahu shadidul quwa. Yàlla tagg ko, tagg ko, macha Allah, ci dëggoom, bi maanaam lépp lu mu wax rek dëgg la, wa ma yantiqu anil hawa. Yàlla tagg ko ci yërmandeem, yonent sallam ko amoon yërmande la, ko amoon ñeewante la. Yàlla ne bil muminina raufun rahim. Yàlla nag boole lépp tagg ko ci biir ak ci biti. Yàlla ne wa innaka la ala xuluqin azim. Kooku mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nañu julli ci moom, macha Allah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabina Muhammadin wa sallim tasliman kathira. Yal na Yàlla jéggal ñu. Kon nañu góorgóorlu, képp koo xamante ni sa wayjur mu ngi dund, boo ko gëjee woo, woo ko, boo ko gëjee may, may ko, jox ko. Waroo xaar sax ba sa yaay wala ba sa papa di la woo téléphone di la ñaan. Naam, lépp loo am tey, sa réussite, macha Allah, jàppal ni donc ci ñoom nga jaar. Ñoom ñooy yoon boo xamante ni ñoom nga dëgg. Naam, ñoom nga jaar seen kaw, ñoom nga jéggal leen ma nga ginnaaw kër sax def nga ko ci seen kaw. Tey nag kon bul fàtte loolu. Naam, ñi ci gaañu nag nga leen ñaanal, waaye nag ñaan bi gën a sax mooy nga góorgóorlu di julli waxtu. Saa yoo jullee rek ñaanal leen, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nit ki bu gaañoo, nee na jëfam yëpp arrêté na ba mu des ci ñett. Bokk na ci ñett yooyu, mu ne mooy nit ki bàyyi ci ginnaaw doom boo xamante ni bu ragal Yàlla la, saa yu jullee di ko ñaanal, waaye saa yu ko fàttali ko di ko ñaanal. Kon nañuy ñaanal suñu wayjur yi gaañu yi. Naam, Yàlla yërëm leen, dugal leen aljanna. Ñi ci des, Yàlla may leen wér, gudd fan, barkeel leen. Macha Allah, kontaan ci ñoom, kontaan ci ñun ñëpp. Yàlla na Yàlla yërëm ñu, jéggal ñu ñun ñëpp, may ñu mujj bu rafet. Ñi feebar ñëpp, Yàlla may leen wér, sàmm ñu, suturaal ñu zahiran wa batinan. Waaw, seen mbokk Imam Bari di leen ñaanal saa su ne. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.